Jërë ngeen jëf internet yu nuy seetaan, mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu. Tey ñu am mbégte ak kontante dellusiwaat ak yéen. Mbokk yi nag, tey ñi ngi ci bitigu waa kër Serigne Fallou, yaayu Serigne Fallou. Mbokk yi nag, tey ñu jël si ki nga xam ne mooy Mama Kouyaté. Gis ngeen ko ci TikTok bi, gis ngeen ko ci internet bi, partout dans le monde, ndax liggéeyam ak li muy jaay. Secret des femmes, bépp lu jigéen di soxla, bu ngeen ñëwee fii ci bitigu Serigne Fallou di ngeen ko fi fekk. Mais le temps ñuy développé ci li muy jaay ak yi nga xam ne ñoo am ci place bi, ñu jox leen ko mu nuyu leen, yéen internet yu ñuy seetaan, ñu dugg ci waxtaan wi. Mama, ñi ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoog internet yu B Pro ak MDTV.
Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Mu ngi noonu, Mama Kouyaté international. Tey da ngeen a ñëw seet si ma ci boutique Secret de femme bi. Macha Allah, comme li may wax chaque jour, sant Yàlla rek. Comme ni nga ko waxee rek, lépp lu jigéen di soxla am na fi. Lépp lu jigéen di soxla ci sa biir néeg wala sa biir kër, ci wàllum sëy, macha Allah, am na fi. Secret de femme bëri nag, waaye bokkul. Macha Allah, à chaque fois dama naan bambara bi la. Tubaarikàlla, juddoo Mali, yaroo fa, màggee fa rek, ndam la. À chaque fois damay faral di wax naan ci lii ma nekk, tëbuma tëb rek mën, dama koo jàng, dama rampe, dama koo maîtriser, dama xam ci li ma nekk lu mu doon, waaye itam dama xam li ma yor lu mu doon. Macha Allah, looloo waral tey ngeen dégg ma mi, ngeen bëgg ma, ngeen ñëw seet si ma. May nuyu international bi nag, parce que tey fu ma egg rek, waa Europe bi ñoo ma fa eggal. Dama koy wax chaque jour, man tey lu ma mën waa Europe bi la. Ca ba may tàmbalee 32 500 ci sama liggéey ba tey fii ma egg si ñoom la ñu jàpp rek taw bàyyi aw ma seen fay. Ñoom dama leen di ñaanal. Di nuyu aussi sama cliente yi nekk fii Sénégal tamit, vraiment ñu bëgg ma, jàpp ma, jàppale ma ci sama efficacité itam. Vraiment aw ma seen fay, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama assistant bi, assistante bi, vraiment ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, surtout assistant bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla dama ko sonal, lu ne laa ko yekk, sama doom ji Faal Njëga yaaram. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, waaw.
Macha Allah, nga wax ko foofu la ñuy doore, nga doore ci 32 500. Loolu difficile woon na pour nga mën cee créer dara.
32 500 yooyu, ay ree la ba sama borom kër daf ma jox xaalis, ne ma demal nga jënd ay ginaar. Ma jël ginaar yi dem jëndee ko karité, jël ginaar yi dem jëndee ko karité.
Est-ce que
Ñëw xam astuce yi, comme li ma la wax léegi, defar samay pot karité. Boobu maa ngi jaay pot karité 5000, 500 grammes pot karité ma koy jaayee 5000. Yàlla def mu réussir, mu baax, nit ñi commencé di ma suivre ci TikTok bi partout dans le monde. Ma commencé di dem ak karité pot 5000 bi, di dem ak karité pot 5000 bi, di dem ak karité pot 5000 bi. Maa ngi dem ak karité bi, nit ñaa ngi may xam. Maa ngi dem ak karité bi, nit ñaa ngi may xam. Macha Allah, sama borom kër xool ma ba xam ne kii su ma ko jàppalee dina dem, ndax ci li mu nekk bëgg na ko. Sant Yàlla, mu teg ma loxo, mu teg ma loxo. Macha Allah, di ma jàppale ba tey lu ma mën moom la. Juuf ñoxo Baay Samba moo ma jàppale, moo ma bëgg, moo ma yërëm, macha Allah. Tey bu ma demee ba mën di dem Chine, tey bu ma demee ba mën di dem Dubaï, tey bu ma demee ba mën di dem Côte d'Ivoire, tey bu ma demee ba mën Mali ga ma dëkk di jaabante wel-wel di uti ay bagage yu baax, moom la, Juuf ñoxo Baay moo ma jàppale. Kon damay sant Yàlla. Lii may def dama koo bëgg, passion la ci man. Sama jëkkër, barke Cheikhul Khadim, nee na ma munoo seeti leneen nga bàyyi ci lii nga nekk, ndax milieu bi coow li bari na, bari nga fi ay ennemis. Ma ne ko ci lii ma nekk laa bëgg. Man bëgg naa jéeg bu nekk ci biir këram bañ a am benn problème. Sama fierté lay doon ma gis nit ku nekk ci ay tolof tolof, ma jàppale ko. Donc loolu moo waral lii tey.
Ñu gis tey Mama li muy jaay bari na ñu koy jaay ci Sénégal, mais macha Allah ni ñu ko ci taamoo par rapport ak ñooñu, lan mooy secret lu mu yor lu bokkut ak ñooñu lu ñu yor?
Ñooñu duma seen moroom ci dara, ci efficacité laa leen mënee. Waaw, duma seen moroom ci dara. Ñoom ci lu ñu nekk ak man ci li ma nekk, dëgg la, milieu bi ñoo ko bokk, mais bagage yi duñu benn. Man fi may dem di jëli samay bagage, dama koy wax chaque jour, fi may dem di jëli samay bagage, ñoom duñu fa dem. Man attirance bi may jaay rek, bu jeexee, bu ma jëndul bee dugg Dubaay, duma ko am.
Attirance bu gën a ndaw ci li may jaay 10 000 francs lay jar. Bu jeexee, bu ma jëndul billet dew ma Dubaay, wala moom mi jëndul billet demal ma, man bu ma mënul dem du ma ko am. Te jamono bi fii amu fi, da ngay gis ku teg ay siwam di jàmb rek di jox nit ñi. Waaw, kon duma seen moroom ci dara nag.
Mais loolu am na arnaque bu ci am, c'est parce que yow originalité nga yore, li nga yor dafa efficace te yaa leen gën a yombule. Loolu nu mu mën a nekkee?
Ah, mais xam nga, ku ci nekk aussi yaay xool li la arrangé rek nga def ko. Ñoom mën na noo toog di joxe seeni bagage 500 000. Man ma dagg billet, maa xam la ma ko fa amee, lu ma ci am doy na. Man samay bagage bu ma ci amee benn bu nekk 1000 francs sax doy na, bu barkeelee rek sakkan. Moo ma may lii ma am tey. Am na ci ñoo xamante ne fekk naa leen ci lii ma nekk, am nañu fi ay ati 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 at mënunoo investir lii. Mais man sant Yàlla, sama liggéey mu barkeel moo ma ko may, ndax TikTok bi un an laa fi defagum at. Boo duggee sama compte, li fa nekk matul sax 10 vidéo. Aw ma temps sax pour taxaw di sinap, parce que à chaque fois maa ngi focus ci sama liggéey, maa ngi xool nu mu gën a baaxee, maa ngi xool international bi nu mu fa mën a demee, lu baax lan laa fa mën a jëli indi ko mu jëriñ doomu aadama yi. Man ci loolu laa nekk, waaw.
Tey internet yu lay seetaan bëgg nañ nga présenté leen bitigu Serigne Fallou, lan moo fi am, mama lan ak lan lay jaay ba tax nit ñi taamu ko.
Waaw, waa kër Serigne Fallou bi, boutique bi am na fi comme li ma la wax sànq, bagage yi jéeg di soxla yëpp ci biir këram. Parfum yaa ngi fi, chemise de nuit yaa ngi fi, and yaa ngi fi, astuce yi gis nga ko mu ngi fi. Yii yëpp ay bagage la yoo xamante ne jéeg da koy soxla ci biir këram. Drap yi mu ngi fi, saag yi mu ngi fi, aussi dàll yi mu ngi fi, tissu yi mu ngi fi, donc lépp mu ngi fi.
Lépp mu ngi fi.
Waaw, lépp lu jeeg di soxla ci biir këram rek mu ngi fi.
Li ci dañuy dégg ngay wax li ci sama table bi ak layu bi, leeralal gaa yi li nekk ci biir.
Waaw, layu bi nag fi mu ne nii moom moo jaaxal nit ñi. Parce que dañuy faral di wax mami ak layu bi, mami ak layu bi. Maanaam layu bi, lépp loo xamante ne jeeg da koy soxla ci biir néegam. Boobu du ci ëtt bi, mais ci biir néeg bi. Layu bi, lépp loo xamante ne jeeg da koy soxla ci biir néegam, mu ngi ci layu bi. Man nag samay bagage damay ba bëgg, duma ko bëgg di wax lu bari, parce que dafa am ñoo xamante ne ñoo bokk milieu bi te daanaka, ah, macha Allah, mami rek la ñuy topp. Dañuy yàkkamti mami, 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 mami def benn faute ci ay bagage am rek ba ñu pirate ko. Donc loolu duma leen ko may. Buzz la ñuy wut te wax dëgg Yàlla duma leen ko may. Mais layu bi daal, li ci nekk lépp ci biir néeg bi la, ci jeeg boo xamante ne dangaa soxla sa bopp ci biir néeg bi. Waaw, bagage yi tamit.
Waaw, mën nga jël présenté.
Yii tamit. Gis nga ko, yii mooy pasti bi. Pasti nag bëri na bokkul, parce que pasti yi nii, yii yëpp importé la. Waaw, gis nga ko, yii ay gel de intime la yoo xam ne dafa baax. Waaw, gis nga ko, yii tamit aussi pour jeeg buy sëy la, daf koy soxla. Gis nga yii aussi tamit.
Yii yan la moom?
Yii ay miel la yoo xamante ne am na fraise, am na jinjeer, am na loo soxla. Gis nga café bi aussi, café bi bii moom jeeg bu nekk moment bii nii war nga ko am ci sa biir néeg pour jàppale sa borom kër, jàppale aussi sa bopp. Waaw, pour góor ñi la, lépp da ngay neexal sa sëy rek. Waaw, gis nga ko, yii aussi ay bagage la yoo xamante ne nii, ah, mu ngi noonu. Pasti boobu ak bii, gis nga ko ba tey du benn. Ah, biberon bi ëpp naa génne. Xam nga lii moo lay war a xamal ni damaa xaw a doy waar Xam nga li nga gis fii, xam nga wax dëgg Yàlla, waxuma ne mosoo koo gis, waaye c'est rare.
nag. Am fii kay doy na waar. Dem naa fu ne, waaye lii moom.
C'est rare. Sama client yi bu ñu fi ñëwee dañ naan kon lii lépp a ngi fi, mami fii lii lan nga ko nan faw ko amee, nan nga def ba indi fi lii? Ma ne leen loolu samay secret la. Comme li may wax chaque jour, man li mu ma jaral ñoom jaralu leen ko. Parce que man dama koy wax tout le temps, sama laay foowu ma damay liggéey. Gëm sama bopp moo ma indi fii ma egsi, ak xam ci li ma nekk mooy lan. Donc kon comme li ma wax rek, luy avancé loo sama liggéey, di ma gën a jàppaloo samay client, fu mu nekk dama ko fay dem jëli ji. Waaw, gis nga ko, lii moom ay mouchoir la, gis nga. Ah waaw, yii nii yu am importance la daal yoo xamante ni gis nga lii déjà kii la, nu mu tudd waay, rasoir la. Gis nga rasoir bi, xam nga mosoo ko gis fenn.
Rasoir électronique la.
Waaw.
Ok.
Xam nga rasoir électronique bëri, waaye bokkul.
Waaw.
Xam nga bii moom macha Allah. Yaa ngi ko fi door a gis.
Bii doy na waar.
Donc mu ngi noonu, doy na waar vraiment.
Macha Allah. Ah, yi nga ñu fi présenté moo ñuy indi ci Mamy. Souvent ñu gis ñu koy dal wala ñu koy clash. Peut-être que fi mu positionné wu la. Gis nañ ne yi muy indi bariwul ñu koy indi. Originalité lay jaay, comme ni ma ko waxee, bagage am dafay raar. Leen borom table bi ak layu bi, gis ngeen yi ci table bi yëpp présenté nañ leen ko, mais layu bi nag moom c'est privé. Yi ci nekk duñ ko bëgg a génne ndax ni nu ko waxee rek, am na ñoo xam ne moom rek la ñuy xaar mu wax ñu génn pirater ko. Mais xanaa di nga ñu jox ay échantillon quelque rek ci layu bi, nga wax ñu yi ci nekk, mais yeneen yi ci des moom nga dëxëñ ko bañ ko wañe.
Waaw, comme li ma la wax léegi rek ci layu bi. Layu bi layu la boo xamante ne nii bagage yi ci nekk du pour biti, mais pour biir néeg la. Lépp loo xamante ne jeeg da koy soxla ci biir néegam rek, ci biir néegam mu ngi ci layu bi. Donc ay bagage ñoo ci nekk yoo xamante ne du ma koy bëgg di exposer lu bari, parce que xam nga rek pirate kat yi dañoo bari, macha Allah. Te am na ci ñoo xam ne Mami rek la ñuy topp. Am na ci ñoo xam ne tey ci TikTok bi Mami rek la ñuy suivre. Donc ay bagage yu Mami dañuy bëgg di ko xool, di ko topp, di ko surveiller. Gis nga TikTok bi am na ci ñoo xamante ne suñu borom da leen a may loolu ak loolu, mais man rek la ñuy topp. Am na ci ñoo xamante ne sax, am na ñoo xamante ne am na lu leen Yàlla may, mais gis nga sama karité bi dañu koy jënd si ci man.
Karité bi moom ci lay bi la bokk.
Karité bi man lii moo ma taal.
Ndeysaan.
Lu ma am tey lii la. Lu ma mën tey lii la. Fu ma egg tey lii la. Lii nii mooy def feu et flamme ci réew mi. Moo tax tey partout dans le monde di ma topp lii.
Karité bi.
Karité bi, coow li coow li, liw bi liw bi, karité gi moo ko
Mais nag ñu xam ne du karité kese ah. Comme Karité yi ñuy gis, waaw.
Déedéet. Déedéet. Du karité kese.
Dafa am ay bagages.
Dafa am ay bagages ci biir. Muy jàppale jigéen yu bari, macha Allah. Nee naa la bambara bi ngay waxal. Ci lii ma nekk tëbu ma tëb rek di ko def. Astuce secret de femme bi dama ko xam, dama ko maîtriser. Te dama ko xam-xam doyul. Ba ma demee ba xam ne lii laa bëgg a def, damaa dellu fa ma dëkk. Dem jàngiwaat, xool ba gën a xam, ba gën a mën. Macha Allah, doog a ñëw di ko def. Waaw, lii nag À part karité bi nag, attirance bi.
karité bi, waaw.
Coow li coow li, attirance bi la. Attirance bii nii mooy bi nga xamante ne Dubaï lay jóge. Man maay dem Dubaï di ko indi.
Bii ngay wax Il faut nga dem.
Bii laa lay wax, bu manqué, bu jeexee, man il fallait que man damay dem. Su ma mënul dem, sama borom kër day dem pour ma mun ko am. Bii bañ na ko ba duñ ko defar à distance, duñ ko liggéey à distance. Boo daggul bee dem toog, duñ la ko defaral. Donc ñaari rek laa lay wan Laa lay ñamal ci layu bi.
Nga may ñamal ci layu.
Donc mu ngi noonu.
Yi ci des ñu dëxëñ ko, ah.
Waa Waaw, yi ci des ñu dëxëñ ko.
Waaw, souvent ñu gis Mamy, nit génn fal ñu la, gis nañ ko génn di la dal ba yàgg, xam naa peut-être mënulu la dara, mu fay ay influenceur ñu lay attaqué, lu nekk ñu di la ko wax. Yooyu bi nga ko déggee?
Waaw, defuma dara nag, defuma dara, ndax ci milieu bi ma nekk man tiituma, tiituma, ragaluma. Xool ma nii nag, mais li làqu ci ginnaaw moo ëpp li feeñ ci kanam. Man damay sant Yàlla, dama koy wax sama live, dama naan Mali gee ma dëkk, même Sénégal fii, damay sant Yàlla, ay kàngam ñoo ma bëgg, nekk sama ginnaaw di ma jàppale, ne ma bul tiit, bul ragal, ñoo ngi ci sa ginnaaw. Kon man awma droit di tiit. Ñaareel ba, sama borom kër di ma jàppale, di sonn ci man, ci lépp lu may dugg rek, man ak moom ñoo ciy ànd, damay waxtaan ak moom. Vraiment aw ma fayam, wax dëgg Yàlla, ndax amaana bu dul woon ak moom tam tey lii lépp du am. Bëgg na ma, jàppale na ma, mu ngi may soutenir ci sama liggéey lu bari, ba ndox ba danaan xam naa ne lii nga bëgg naa la ci jàppale rek mu baax, nga mën cee dimbale ay nit, waaye bu ma sañoon nga def leneen, mën ko du ma ko def. Donc loolu dem na ba xam ne man lii laa bëgg, mu am ci taxaw, mu taxaw ma taxawaay bu am solo, di ma ci jàppale bu baax a baax a baax a baax. Barke Cheikhul Khadim, su ko neexoon bu sama attirance bi jeexee, su ma ko nee doo ma demal Dubaay, mu ne ma mënumaa dem ndax du ma teg sama place di dem. Mais bu jeexee, su ma ko nee demal ma, daf may demal, dem def doxal ma li ma bëgg lépp foofu, bu paree indil ma ko. Donc kon loolu sant Yàlla la. Dama cee nekk, mais nekkuma ci man kese. Dama cee nekk mais wéetuma ci, parce que li may wax chaque jour, man maay feeñ, mais dafa am ñu làqu sama ginnaaw di ma soutenir, di ma jàppale, macha Allah.
Diggante Mamy ak ñi nekk ci milieu bi, souvent ñu classe la def live, lan la da nga leen a gën looy jaay? Lan mooy problème bi ba mënuñu la supporter quoi? Souvent ñu gis loolu.
Xam nga Mamy bu taalee live am, maanaam tey banel mii di live, Am 400 personnes, 500 personnes yu koy seetaan. Mami taal live am rek, live am wàcc am 10 personnes wala 20 personnes. Dañuy xam ne xale yi mami taal na live am, xale yëpp a ngi daw ci live mami bi. Donc du ma seen moroom ci man bu may live di am 10 personnes sax ci efficacité, du ma seen moroom. Dama leen koy wax tout le temps, sama live man bu ma live wul li may jaay sax moo ëpp suma live li may jaay, parce que day am ay ndaanaan yoo xamante ne dañu maa bëgg nekk Sénégal, yittewoo ma, soxla ma, te du nu wax ak man ci live, ci suuf la nu may jël di ma booleeg ay nit Sénégal fii. Damay faral di wax naan ñi nga xamante ne ñoom la nit ñi di topp, man ñooñu ñëw ma bëgg di ma topp ci suuf.
Su ma la déggee kon mami dafa am ay coxeur, am na ñuy jaay ñoo xam ne ci moom la ñuy jëlee di jaay.
Waaw kay, merci beaucoup. Am na ñoo xamante ne ba ci sama karité bi am na ñu koy defaraat. Barki démb damay live, am benn soxna su ma woo day seet. Yaay Faal. Yaay Faal la tudd. Ne ma soxna si na nga def? Ma ne ko maa ngi fi. Mu ne ma mami la? Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama lay sant di la gërëm, sama live maa ngi si 700 personnes. Mu ne ma defal téléphone bi may libre, nëbbatuwuma. Ma def téléphone bi may libre. Mu ne ma man damay seet. Ma ne ko waaw. Mu ne ma damaa yónni sama livreur nga jaay ma benn potu karité, waaye gàcce ngaa laa ma soxna si. Mu ne ma su baaxul woon? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ma taal sama live, live la 30 minutes, wax la ay bal, su ma paree fay ko, du dara ci man, mais gàcce ngaa laa ma. Day firndeel la rek kon li tax xale yi topp la dëgg la, lu nekk ci yow la, loolu fierté la. Moo tax ñiy wax di classe ci TikTok bi du ma leen faale. Lu tax ma leen di tontu? Du ma seen morom ci dara.
Ah.
Billaay wallaay, du ma seen morom ci dara.
Ñiy jaay ñëpp.
Ñiy jaay ñëpp ci TikTok bi, dama ne du ma seen morom ci dara.
Lu tax?
Ci efficacité laa leen mënee. Moo tax du ma seen morom, du ma tontu kenn. Ba pare dama koy wax, man ak ñoom du ñu benn ci li ñu nekk, man nekkuma ci. Man je suis une personne boo xam ne responsable la, dama yor sama jëkkër, yor samay doom, nekk ci këru famille, nekk fa ma jiite, xale yi topp sama ginnaaw. Moo tax duma ñoom, duñu man.
Ok, kon looloo tax duñ la gis nga tontu, duñ la gis nga laayefal kenn, duñ la gis nga wax yu doyee di.
Aw ma sax jot Aw ma sax jot boobu noonu.
Très bien.
Man bu ma xëyee sama kër, balaa maa génn la temps que may nekk ci sama service su jëkkër ak papaam rek, midi day jot. Donc man mënumaa am jotu kenn.
Kon tey nga fàttali ñu bitig bi fan la nekk ak ku fi ñëw yan nga fi mën a am.
Ku fi ñëw ci boutique bi, maa ngi ñaan Yàlla li nga soxla yëpp nga fekk ko fi. Te gëm naa ne di nga ko fi fekk. Ndax bu dee bagage yu kër, lu jigéen di soxla ci biir néegam ak këram am na fi. Bu dee aussi tissu yi am na fi. Bu dee saag yi aussi, macha Allah, am na fi. Lépp daal am na fi. Waaw, boutique bi nag mu ngi nekk Cambérène. Cambérène 1 ci côté 15 bi, ci rond point bu ndaw bi. Waaw.
Boo wàccee pont bi rek.
Boo wàccee.
Mais bala ñuy tëj, dina la laaj temps yi am na luy actualité, mooy xale yu jigéen yi doof bi ñuy fowee, yaakaar naa loolu jot nga ci. Boo amoon conseil boo leen di jox.
Waaw.
Ah, yaa ngi ree de.
Donc xoola, damay live, xale daan mami am nga doof, ma ne leen yéen a tax sax ñemew maa woote ñu jaay ma doof. Ma ne leen yéen a tax ñemew maa woote. Yaa ngi dégg, comme mënumaa dem moment bi parce que parfum yi yëpp Dubaï lay jóge. Ma ne leen yéen a tax ñemew maa dem sax te ñemew maa woo fournisseur fi mu ne doof laay bañ ko ma ko tuddal, xaw ma doof, jaay ma doof, utiliser ma doof. Donc xam nga jigéen xelam matul. Damay jàpp ne ñu koy def, ñu ki ko def bokk dafa juum rek. Waaw, dafa juum rek, parce que àdduna bi moom daanaka dara jaru fi dara. Waaw, nañu delloo si seen xel daal, ndax jigéen lu koy yàq moo gën a yomb que lu koy defar. Donc nañu delloo si seen xel bu baax. Waaw, xam fu ñuy teg seen tànk, macha Allah, xam nu ñuy def. Ah waaw, baax na. Man daal maa ngi woo jéeg jëpp ñu ñëw daal, tubaarikàlla, dëbb seen kër yi ba mokk.
Ayca mbokk yi, mami ngeen am, mais bala ñuy tëj dina am loo xam ne dinañ ko laaj, muy jot nañ ay information ne non seulement yaa ngi jaay yu baax, jigéen ñi di la ci taamu, mais ci ginnaaw loolu yaa ngi leen di conseiller, yaa ngi leen di yedd ci seen biir néegu sëy. Bari na ay retour yooyu jot yoo xam ne ci diggante ku amoon jafe-jafe ak jëkkëram la, nga conseiller ko ba mu toogaat ci sëyam, wala yi ngay jaay tax mu am fu mu jaar ak jëkkëram ba nekkaat ci jàmm. Dégg nañ ne yaa ngi jot retour yooyu. Kon bu ñu xoolee différent yi nga am ak ñeneen ñiy jaay, du li ngay jaay rek, mais yow yaa ngi jël jigéen ñi di leen conseiller comme ni nga mel ci sa biir néegu sëy, nga bëgg ñu mel noonu.
Dëgg la. Dama koy wax à chaque fois bu may live, dama naan ñiy bàkkoo la reine du live, damay yëkkati sama loxo, ndax man sama live ragalu ma koo taal. Man bu ma taalee sama live, au lieu que man ma toog di wax ay bal, li ma war a wax yëpp xale yee koy wax, parce que dafa am fu ma jaar ak ñoom. Chaque jour bu sama live bi tàkkoon léegi mu fekk leen fii, day fes dell ak ay nit.
Ñëpp ay retour la ñuy indi. Dafa am ñoo xam ne dama jaar ak ñoom fu metti, muy Sénégal, muy bitim réew. Damay fekk koo xamante ne sëyam dafa metti, ma ànd ak samay élément jàppale leen. Jàppale bi nag mooy dinaa la jox sama astuce secret de femme, mais dinaa waxtaan aussi ak yow. Dafa am importance. Man du damay jaay rek jàppale leen. Am na ñoo xam ne dañ may woo ci téléphone 2 heures de temps, du ñu sax jënd, mais ay conseils la ñuy soxla. Dama leen di jàppale bu baax ci loolu noonu. Ma disponible aussi ci ñoom, parce que man maa woote secret de femme. Secret de femme dafa tënk lu bari te ñëpp xamuñu ko. Di nga jàppale ko am, di nga jàppale ko amul. Du ko am rek ngay jox say astuce. Barki démb moo ci mujj, dafa ñëw am problème ak borom këram, mais Yàlla dafa dogal ne ba muy ñëw fi 10 dërëm topp ko. Bi mu ñëwee lépp dama ko jox, defaral ko lépp. Audio yaa ngi fi sama téléphone, daf ma woo di ma remercier, di ma ñaanal. Ma disponible ci pour ñoom ci lépp nag, ci lépp. Et tamit pare naa pour lépp ndax ñoom. Vraiment retour yi mu ngi fi. Macha Allah, ñu ngi may ñaanal. Li may wax, ñaan bu nangu moo sonal borom. Comme li ma wax ci début ba, am na ci ñoo xamante ne tey ci internet bi am nañ fi 5 ans. Man li ma sunu borom may tey, ñoom amuñu ko. Mais ñaan bu nangu moo sonal borom. Gëm naa ne tey fu ma egg, seeni ñaan moo tax tey ma dem fa. Kon loolu sant Yàlla la. Dañu may faral di wax: "Mami, yow nit ñi xaalis la ñuy wut, mais Yàlla ngay wut." Sama papa yi borom kër daf ma koy wax: "Xaw ma loo lu ñaaw ci yow, waaye xol bokk ci kenn gënu la xol." Ba ci tey jii bi may génn kër gi moo ci mujj. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, di leen wax ne rek daal nañu gën a focus ci suñu sëy yi, gën a focus ci suñu bopp, gën a fonk suñu borom kër yi, macha Allah, te raxas xol yi, ñu bëggante, parce que àdduna du dara. Loo fi gis ci àddina day jeex. Waaw, àdduna du dara vraiment.
Macha Allah, lan ngay tàggoo ak ñi lay seetaan?
Waaw, maa ngi tàggatoo ak ñi may seetaan, sama client yi nekk Europe, sama client yi nekk Sénégal. Vraiment aw ma seen fay, parce que gis naa ni ñu ma taxawoo, gis naa aussi fi nu ma teg, macha Allah. Waaw, maa ngi leen di remercier, di leen ñaanal bu baax, di leen remercier yéen aussi ci teewaay bi. Macha Allah, aw ma seen fay vraiment. Li may wax rek, di remercier sama jëkkër Diouf ñoo ko bàyyi Samba, parce que moo ma bëgg, moo ma dama koo nopp. Man moom rek laa nopp, man moom rek laa nopp. Moo ngi nii sa ginnaaw. Man moom rek laa nopp. Man dama koy wax sama live, man sama jëkkër rek laay topp, topp ma kenn. Barki Sëñ Touba, moo ma jëlee ma liggéey nga xam ne dafa tàng, amul kilim, mu indi ma fii, jëndal ma kilim.
Moo tax it émission bi yëpp de moo ko moom, man loolu ma jaaxal.
Waaw, aw ma fayam, barki Sëñ Touba, parce que daf maa bëgg, daf may jàppale. Bàyyi Modou Alassane Boubacar, bàyyi Serigne Fallou. Barki Sëñ Touba, aw ma fayam. Diouf ñoo ko bàyyi Samba, jàppale na ma, bëgg na ma, yërëm na ma vraiment. Su may wax si moom fii ba suba sax du ma fi jóge, Yàlla xam na ko. Mais lépp moom la. Tey lu ma am moom la, lu ma mën moom la, barki Sëñ Touba. Te lépp lu ma liggéey soxlawu ci 10 dërëm. Chaque jour mi ngi xool nu may gën a avancer rek, mu taxawee position boobu. Ni ngay gis nii, liggéeyam la yor, mais fu ma ko woo, fu ma ko soxlaa, day tëj butigam, rocc caabeem, ñëw jàppale ma man ci li ma nekk ba mu pare, mu doogay dem. Kon kooku aw ma fayam vraiment. Di kontaan aussi ci Fall, macha Allah, di kontaan aussi ci Banel, macha Allah, waaw.
Macha Allah. Jërë ngeen jëf internautes yi, Mami mi ngi noonu, waa kër Serigne Fallou la bitig bi tudd. Yaakaar naa seetaan ngeen li mu wax. Bu ngeen fi ñëwee, bari na yu ngeen fiy fekk sax te tudd ko, ndax xam naa day bañ gaa yi jaar ci ginnaawam piraté ko. Mais ñi ngi leen di wax rek, mi ngi fii ci Cambérène 2 bi. Bu ngeen wàccee pont bi rek, en face géej gi, di ngeen ñu fekk foofu. Numéro téléphone yi ñi ngi noonu ngeen di gis ci écran bi. Gaaw leen woote ngeen ñëw, ndax arrivage bu bees bi ñëw na, balaa muy jeex muy dellu. Jërë ngeen jëf.